Salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi béggee ñëpp, di ziar ñëpp, di ñëw génn information bés bi tey ji di lundi 5 septembre 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gan nga ci page bi te abonné ko, ñoo ngi la ñaan nga abonné te laal cloche de notification bi. Su ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal nga bokk ñu koy njëkk a jot. Ñu door information yi nag, doore ko ak jour bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Ginnaaw ba nga xamante ne journal bi di Stades xëy na fësal ko, moom mii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng nag, ay mbiram ñoo ngi gën a taggatéem bi, ñoo ngi gën a métti foofee noonu ca Marseille. Lu ko war nag du leneen lu ki nga xamante ne mooy Ahmadou Bamba Dieng. Ginnaaw ba nga xamante ne am na benn club belge bu ñëwaat dugg ci dossier bi ngir jënd joueur bi nga xamante ne mooy Ahmadou Bamba Dieng, kii nga xamante ne mooy Ahmadou Bamba Dieng dafa gàntal loolu rek, daa bañ ne moom kat bëggul dem foofu noonu nga xamante mooy ca Belgique, daa bëgg a toog fii nga xamante ne mooy ca France, doxal foofu noonu ca Marseille. Te problème bi mooy kii nga xamante ne mooy Ahmadou Bamba Dieng, ko sumbi di Tudor boolewu ko sax ci liste bi nga xamante ne moo génn démb pour dem football ci Ligue des champions bi, ndax suba la match Ligue des champions di tàmbali. Te kii di Ahmadou Bamba Dieng nag bokkul ci liste boobee noonu ngir football foofee ci Ligue des champions bi ci club bi nga xamante ne mooy ak Marseille. Moom nag ay mbiram ñoo ngi gën a jafe jamono yi mu toll nii. Kii nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng nag dafa leen ko ay ñaan, ndax ñii di équipe nationale bu Sénégal nag dañoo soxla ci moom mii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Te moom nag lu mu bëgg du leen lu toog foofee noonu ca club bi nga xamante ne mooy Olympique de Marseille ngir xeex place am. Loolee noonu la l'équipe xëy fësal, te gis nañ tamit Stade tamit tey jii moom loolu la fësal. Bu ñu jógee ci Ahmadou Bamba Dieng, ñëw ci beneen international bi wuyoo ci turu Boulaye Dia di attaquant. Mu mii de Boulaye Dia nag, tey jii nii bu 16h30 jotee, clubam bi di Salernitana dina fël mook ñi nga xamante ne ñoo wax Empoli ci championnat bu Italie ba. Ku fësal loolee du leen lu Record bi nga xamante ne mu ngi fële ca groupe Futurs Médias. Journal bi le Record nag moo xëy fësal loolee ne ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia di attaquant international sénégalais, moom moo ngi wax ci bëgg-bëggam ci match boobu nga xam ne war na am tey jii ci ngoon bu 16h30 jotee diggante ñoom ak Salernitana. Moom mii de Boulaye Dia nag moo nga xam ne dafa bëgg dugal li nga xamante ne mooy ñetteelu biyam ci championnat bu Italie boobu noonu, ginnaaw ba nga xamante ne jógee na fële na ci Villarreal ñëw foofu nañu Salernitana. Gis nañu ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia jamono ji mu ngi ay forme yu rëy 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 rëy, ba loolu tax na sax bëgg-bëggam du dara du dugal li nga xamante ne mooy troisième bitam ci championnat boobu noonu. Tey ji la nag match bi am na bu 16h30 jotee foofee noonu ci championnat bu Italie ba. Ba tey ñu des ak journal bi nga xamante ne mooy Record, moom moo ngi fësal ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ca nekk góol fële na ca Chelsea, international sénégalais. Moom mi nga xamante ne mooy Edouard Mendy nag, ginnaaw seen match bi nga xamante ne amoon na seen diggante ñoom ak West Ham ci derby London ba, ñi nga xamante ne ñooy waa Chelsea dañoo dóor ci 2 bal ci 1. Gis nañ ne ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy nag ak ki nga xamante ne mooy international sénégalais bi de Kalidou Koulibaly, ñoom ñeneen ak waa Chelsea nag seen taxawaay ba tey des na foofee noonu ci championnat ba, ndax ni nga xamante ne Chelsea war na ko doxee dëgg-dëgg ba tey ji Chelsea doxee ko. Loolu noonu la Record daal di xëy fësal. Buñ jógee foofee ñu dem fële na nga xamante ne mooy ci Angleterre, fekk fa journal bi Sun Sport. Moom nag ki mu xëy fësal lu kenn ku dul ki nga xamante ne Rashford. Rashford nag la journal bi di Sun Sport xëy fësal. Lu ko war du lenn lu li nga xamante ne mooy jongante bu rëy bi nga xamante ne démb amoon na ci diggante kii di Manchester United ak club bi nga xamante ne mooy Arsenal, nekkoon première foofee na ci championnat bu Angleterre ba. Luñ gis nag du kenn ku dul joueur bi nga xamante mooy Rashford. Loolu la journal bi xëy fësal nag, kii nga xamante ne mooy Rashford nag, yow yaa boot équipe bi nga xamante ne mooy Manchester United. Loolu la journal bi xëy fësal ne Rashford moo boot ki nga xamante ne mooy équipe bi di Manchester United, ginnaaw ba nga xamante ne match bu rëy boobu amoon na te Manchester United door 3 bal ci 1. Gis nañu joueur bi nga xamante ne mooy Rashford moo dugal ñaari but ba pare def li nga xamante mooy passe décisive. Passe décisive boobu nag ku mu ko defal lu kenn ku dul Antony mi nga xamante ne mooy joueur bu gën a cher ren ci été bi, ngir mu ñëw dugal li nga xamante ne bitam bu njëkk foofee noonu ci Old Trafford. Gis nañu nag jamono ji nag waa Manchester United dañoo yeewu yeewu koo xamante ne kenn mënatu leen téye foofee ci championnat bu Angleterre ba ginnaaw seen ñaari défaite yi nga xamante ubbee woon nañ ko championnat bi. Ñi nga xamante ne ñoo Manchester United teg nañ ci 4 victoire, te 4 victoire kenn war la ko du seen attaquant bi nga xamante mooy Rashford. Loolee la journal bi daal di xëy fësal tey. Buñ jógee Angleterre ñu dem fële nga xamante mooy ci Espagne, fekk fa journal bi de Marca. Marca nag mu xëy fësal lu kenn ku dul joueur bi nga xamante ne mooy Luka Modric. Luka Modric nag nekk na joueur boo xam ne légende la fële na la ci Real Madrid. Ba loolu tax na ki nga xamante mooy Luka Modric nag bu suba match bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Real Madrid ak Celtic Glasgow war a nekk première journée Ligue des Champions atum ren génn ni. Kooku di Modric nag su fulee match boobee noonu dina nekk centième match ak équipe bi nga xamante ne mooy Real Madrid ci Ligue des Champions. Mu nekk record boo xamante ne nag lu rëy rëy la lu Modric nar a def. Bëgg-bëgg Modric nag nekkul lenn lu dul jël li nga xamante mooy sixième Ligue des Champions foofee noonu ca Real de Madrid. Bu ko defee mën a toll ak légende bi nga xamante ne mooy Marco Gento, doon nekkoon joueur fu nekk foofu noonu ca Real Madrid, daal di jël li nga xamante ne mooy six trophées. Lii loolee nag la joueur bi nga xamante ne mooy Modric daal di bëgg. Ku ko fësal nag du kenn ku dul journal bi nga xamante ne mooy Marca. Loolu noonu moo nekk bëgg-bëgg ki nga xamante ne mooy Modric de légende nekk foofu noonu ca Real Madrid. Buñ jógee foofu noonu ca Real Madrid, ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Lewandowski nekk foofu noonu ca Barcelone. Joueur bi nga xamante ne mooy Lewandowski nag royukaay la fële na la ca Barcelone. Loolu noonu la journal bi di Sport daal la xëy fësal. Lu ko waral lu lenn lu dul kii nga xamante ne mooy Robert Lewandowski, ginnaaw ba mu ñëwee Barcelone ba léegi nii gis nañ ne fulla ak fayda gu ma sëkk la jëmbat foofee noonu ca club ba. Vrai numéro 9 li nga xamante ne mooy attaquant pointe dëgg-dëgg te Barça soxla woon ko, gis nañ ko ci kii nga xamante ne mooy Robert Lewandowski. Ginnaaw nag ba championnat bi tàmbale ak léegi def na lu toll ci 12 tirs, daal di dugal lu toll ci 5 buts. Jamono ji nag moo nekk meilleur buteur ci championnat bu Espagne ba, tembo ak ki nga xamante mooy Iago Aspas, nekk attaquant fële na la ca Celta de Vigo. Loolee nag tax na nag ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski, journal bi xëy titre ko Mister Goal, maanaam monsieur Goal. Loolee tax na nag ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski nekk ak soññukaay ci joueurs yi nga xamante ne ñooy joueur Barcelone. Waaye tamit gis nañ ci match Barcelone bi passé contre Séville, ki nga xamante ne nag mooy Jules Koundé def ngan ni match ci retouram foofu noonu ca Séville, ginnaaw ba nga xamante ne jóge na ci Séville ñëw foofu noonu ca Barcelone. Ki nga xamante ne mooy Jules Koundé nag may wutoon dara ci match boobee noonu, ginnaaw ba nga xamante ne def na ñaari passe décisif, gars yi dugal, moo passe ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski, passe ki nga xamante ne mooy Eric Garcia. Match bu rëy boobee ne tax Jules Koundé def na, tax na xel yëpp dal ci défenseur bi nga xamante ne mooy Jules Koundé foofee nekkam foofu noonu ca Barcelone. Jàpp nañ la avancement dong lay jëloon club bi nga xamante ne mooy Barcelone. Loolee tax na sax li nga xamante ne mooy défense Barcelone bi xel dal ci bu baax a baax, ndax góol bi nga xamante ne mooy Ter Stegen, journal bii di Mundo Deportivo moom la xëy daal di fësal, war na ne ki nga xamante ne mooy Ter Stegen moo ci forme yu rëy rëy, ndax ba championnat bi tàmbalee ba tey ji benn but la encaissé, moom mii di góol boobu di Ter Stegen. Dara warlu ko nag lu performance yi nga xamante ne mu ngi koy def ci match boobu noonu, forme yu rëy yëm nekk tamit moo tax. Waaye tamit li nga xamante ne mooy défense am bii ni ne Christensen, Eric Garcia, Jules Koundé ba ci Balde, ñoom nag ñoom ñoo ko jàppale ba tax góol bi nga xamante ne mooy Ter Stegen ren nekk ci forme yoo xamante ne macha Allah. Buñ jógee foofu ñoo ci naataango Barcelone yi nga xamante ñooy Espanyol de Barcelone, ñoom nag seen match bi ñu doon amal démb, kii nga xamante ne mooy Braithwaite jógee fee ci Barcelone ñëw foofee noonu, moo daal di dugal benn bit ba ci match boobee noonu amoon foofee noonu. Kii nga xamante ne mooy Braithwaite nag marqué na empreinte am foofee na ci Espanyol de Barcelone, ginnaaw bit bu rëy bi nga xamante ne dugal na ko ba permettre kii nga xamante ne mooy Espanyol de Barcelone gagné démb match bu njëkk ci championnat boobee noonu. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet, ñoo ngi ñëwaat ak yéen.